Taawudan billahi min rajimi, mubasmilan li malikin rahimi, xamdan li rabbi innahu alalimu likulli ma jahiltu walqadimu, subhanahu li annahu almuallimu likulli ma yanfacu walmufahimu, salaatu barri innahu almusallimu ala alimaami lahu walmutammimu, Muhammadin sayyidi hada alaalami, munqidina murshidi kulli caalimi, wa alihi wa saxbihi alaclaami, maca jamici ummati salaami. Taxiyatun tuftaxu bissalaami calaykumu fi awwali alkalaami, wa raxmatun fi lyaqdi walmanaami, barakatun min xaaliqi alanaami. Mbokk yi ñuy bàyyi xel ci seen chaîne YouTube yi di Yaatal Xeltu Yin ak MDTV, ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, nuyu leen nuyoob lislaam. Ñi nga am mbégte di fas yéene ànd ak yéen ci seen dernier épisode ci jotaay yiñ jagleeloon waxtaane reñaan gi ak yéeg gi, muy al Isra wal Mi'raj. Mbokk yi, tey tomb bi ñu fas yéene waxtaane mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ginnaaw Jibril alayhi salaatu wassalaam sàkk woon na ci moom saa yu bët setee rek mu nettali waa Quraysh tukki ba ak yenn ca yam fa jële, ca ya nga xam ne jaadu na mu mën koo séddoo ak ñoom, sañ na ko partager ak ñoom. Tey nag ñu bëgg a waxtaane, incha Allahu rabbi, fi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam di nettalee waa Màkka, rawatina waa Quraysh, tukki bu rëy boobu ak yenn ca yam fa jële. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, bi bés setee ba mu joxe faratay Yàlla, muy julli jullik suba, dafa daldi jawali ca xurum ya, muy bërëb yu sell ya, péncum Màkka, lieu saint ya. Ba mu demee ca pénc ma, mu daldi wër kaaba gi. Naka la wër ba noppi rek, toog mel ne kuy dallu. Ca toogaayam ba rek, yàggu ca dara, Abu Jahlin, yéefar bu mag boobu, daldi ne jaseet ci kanamam, nuyu ko. Ba mu ko nuyoo nag, daldi koy poser question bu reelu, ne ko: "Hal min shay'in?" Maanaa day mel ne ku ne ko: "Yow de tàmmal nga ñu saa yu ne rek nga indil ñu xibaar bu bees boo xam ne ñépp dañuy dëgg mu saa yuñ ko déggee ngir yéemu. Ndax amati nga xibaar bu bees boo ñu war a nettali tey?" Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Waawow, am naa xibaar bu bees de." Mu ne ko: "Ban la?" Mu ne ko: "Bii ci guddi dañ ma reñaane ma jóge fii ci Màkka dem ca Baytul Maqdis." Te mbokk yi, diggante Màkka ak Baytul Maqdis, distance bi sori na ba nga xam ne ñoom buñ ko daan tukki war gëléem, lu mu gàtt-gàtt dinañ am ci yoon bi 3 mois, 3 weer. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag dem foofu, ñëwaat Màkka ci benn guddi, ñu xëy suba ba set mu ne jaseet seen kanam. Loolu daal dana naqaree gëm. Waaye Abu Jahlin nag, donte loola ëpp na ci ay noppam, donte loola yéem na ko, donte loola moom nekkul lu logique lu mën a gëm, wanu ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wanu ko ne ko weddi naa la. Waaye dane ko rek: "Lii nga wax nii, ndax su ma woowee mbooloo mi bañ ñëw, est-ce que dinga ci jaaraat comme ni nga ma ko nettilee léegi nii?" Ndax da doon ragal su ko wanee ne ko gëmu ko rek, mën naa am yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaw a am complexe di ko nettaliwaat ñeneen ngir bañ ñu koy weddi di gën a bari. Moo tax bi Abu Jahlin waxee loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Ndax su ma woowee mbooloo mi ba ñuy ñëw, ndax danga leen ci jaaralaat comme ni nga ma ko nettalee?" Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Amul benn werante, booy woo mbooloo mi bay ñëw, buñ ñëwee lu ñu bari bari, lii ma la nettali dinaa ci jaaraat te duma ci changer virgule, incha Allahu rabbi." Abu Jahlin nag fas yéenee dem di woote, mooy lam doon wax naan: "Hayya yaa banu Kaab ibni Lu Ay." Mu ne: "Yéen ñi askanoo ci Kaabu ibnu Lu Ay, ngalawaay génn leen, bu kenn des, ñëw leen, ñëw leen, am na xew-xew bu rëy, ñëw leen, génn leen." Ñoom ñépp ñu bàbbeekoo ca seen kër ya, dox ca mbedd ya, ñëw nag ci lieu saint yi, ca xorumu Màkka yi.
Abu Jahlin wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Woowal naa la mbooloo mi, ñëw nañ. Aywo, gor ca wax ja. Yaa ne woon saa yu ma woowee mbooloo bañ ñëw rek, li nga ma dégtaloon sànq dinga ci jaaraat, ñu dégg ko comme ni ma ko dégge, yaa ci des." Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne leen: "Waawow, la ma waxoon de duma ci daw, duma ci daay, duma ci yokk, duma ci wàññi. Bii ci guddi daal Yàlla rañaane na ma." Ñoom ñépp maasee ndoo ne ko: "Rañaane jëm fan? Fu mu la rañaane?" Mu ne leen: "Baytil Maqdis. Jóge naa fii ci Màkka dem Baytil Maqdis bii ci guddi." Ñu ne ko: "Waaye waxal luñ xam, waay, naka nga mën a jógee fii ci Màkka dem Baytil Maqdis te distance bi sori ba nga xam ne ñun ku ci war gëléem jóge fii jëm foofu, lu mu gàtt-gàtt di nga am ci yoon wi 3 weer. Yow nga dem fa biig, xëy suba nekkaa suñu kanam. Wax ñu laneen waaye luñ mën a gëm. Lii moom du lu ñuy gëm." Mooy leen: "Ah, yéen dey bu leen neexee ngeen weddi, waaye man mi tukki yëg li ma yëg, duma weddi sama bopp mukk. Xam naa ne lii ma leen wax, bu ngeen ko doon weddi fii ak junniy at, du tee ma ciy jaaraat." Ñu ne ko: "Waaw, léegi ginnaaw nee nga Baytul Maqdis nga demoon, léegi ñun ñi nekk fii am na fi ñu mas a dem Baytul Maqdis, xam fa lool, miin ko lool. Léegi dañoo bëgg nga waxal ñu Baytul Maqdis nu mel, nettalil. Dañu bëgg nga décrire ko, nga décrire Baytul Maqdis." Keroog nag yonent bi xaw na jaaxle benn instant, ndax lan? Baytul Maqdis donte dem na fa, yàggu fa dara, passage bu gàtt la fa am rek, daal di yéeg ci kaw asamaan. Beneen ba itam mooy ba mu fay dem guddi la, kon faawu Yàlla jàpp ci. Maanaa nga xam ne su fekkoon rek dañuy sukkandiku ca passage ba ak na mu gàtte ak moment bi mu amee muy guddi gi, wax dëgg Yàlla, pour mu indi description bu mat sëkk du yomb. Waaye Yàlla nag du seetaan mukk waayam. Yàlla nan la def? Dafa mel na rek lu ne cas Baytul Maqdis, jële ko fam nekkoon, indil ko yonent bi ci kanamam. Waaw, yonent bi mi ngi biir Màkka, génnagul Màkka de, waaye Yàlla moo jékki-jékki rek indil ko Baytul Maqdis, mu nekk ci kanamam, mu koy gis, te ñoom ñi toog ak moom, dend ak moom, mënuñoo am capacité gis ko. Muy gis luñ gisul. Ca gis googu muy gis nag, ca la doon sukkandiku nag di leen indil description bi. Bunt ya nii la mel, fenêtre yi nii la mel, moquette ya nii la mel, su dee am nay moquette, mbedd ya nii la mel, kër gam jàkkaar lool, kër ga ko féete ndijoor, kër ga ko féete càmmooñ, di nettali ba indi description bu ma sëkk. Ñoom ñépp nag ñu maasee ndoo wax ne: "Ah, neexul ba neexul nag, waaye lii mu nettali ci Baytul Maqdis nag, kenn mënu cee dindi dërëm, kenn mënu cee changer virgule. Nii mu ko nettalee moom, ñun ñi fa mas a dem nii lañ ko xamee. Wax dëgg Yàlla, lii moom leer na nañ." Waaye teewul rek ñi ngi am ay doute, comme li ñenn ñi doon wax ne nit ki ki la contre dëgg dëgg dëgg, boo doon fecc ci ndox sax mu ne yaa ngi may poussièreal. Am ñu ne ki la contre dëgg-dëgg, boo doon fecc ci montagne xeer sax mu ne yaa ngi may poussièreal. Yépp benn la. Maanaa ki la weddi daal, pour nga jox ko argument bu ko convaincre du man yomb. Waaye nag lañ ko wax mooy sa waaja Abu Bakrin as-Siddiq. Booba nag fekk na tuddagul as-Siddiq, ñu ngi koy wax Abu Bakrin rek, waaye dàkkentalu Siddiq wa ñëwagul woon. Ñu ne ko: "Waa Abu Bakrin, ndax suñ ko wooyee ba mu ñëw fii tey, di nga ko nettali li ñu nettali?" Muy leen: "Waawow, ginnaaw yéen mbooloo mii kay laa ko nettali, rawatina Abu Bakrin." Ñu daal di samp seen xel nag, dem ca kër Abu Bakrin, woo ko, ne ko: "Abu Bakar, gaawal, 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 gaawal nga génn ñëw déglu sa waa ji li muy waxati." Ñu ne ko: "Waaw, gaawal nga génn déglu sa waa ji li mu waxati." Waaw, loolu lañ ko wax. Muy leen: "Waaw, sama waa ji lu mu waxati noonu, lu mu waxati?" Ñu ne ko: "Ah, moom de li mu wax nee na bii ci guddi reñaane nañ ko." Muy leen: "Waaw, reñaane jëm fan?" Ñu ne ko: "Jóge fii ci Màkka dem Baytul Maqdis." Abu Bakrin ne: "Wallahi inni la usaddiquhu fi ma abada min dhalik, inni la usaddiquhu bi xabari sama." Mooy leen moo yéen li ngeen wax du dara.
Jóge fii Màkka dem Baytul Maqdis, ngeen xëy suba gisaat ko seen kanam, loolu rek moo leen jaaxal. Man de li ma leen di laaj mooy ndax doonul lu ngeen ko sosal, ndax yi ndax moo ko wax rek? Gisoo Abubakarin de, xibaar bi ak li muy yéeme yéeme, bi nga ko ko nettalee dana leen da leen a posé benn question: mbaa sosalu leen ko? Ndax daal moo ko wax rek? Moo ko wax, c'est sûr que ne moo ko wax. Ñu ne ko waaw, moo ko wax. Mu ne ginnaaw moo ko wax rek, man gëm naa. Te itam ma xamal leen ne waxuma bu nettali woon rek, bu yemoon rek ci jóge fii ci Màkka dem ca Baytul Maqdis, xëy suba nekkaat seen kanam, su fekkoon loolu rek la leen nettali yam ca, dinaa ko gëm. Waaye waxuma la loolu, waaye bu ca yokkoon sax ne dem naa ca Yàlla ñëwaat, ma gëm ko. Waaw, mooy leen man sama waaye xam naa ko ci dëggu ak jub ba nga xam ne su yemutoon ci nettali leen ne rañaane nañ ko mu jóge Màkka dem Baytul Maqdis, xëy suba nekkaat seen kanam, waaye xanaa da leen a wax ne dem naa asamaan ñëwaat, boo waxoon ne dem naa asamaan ñëwaat sax dinaa ko gëm. Ah, mu mel ne Abu Bakrin nag keroog ke lañ ko tuddee as-Siddiq, maanaa ki nga xam ne kuy dëggal yonente bi sallallahu alayhi wasallam, ku koy gëm rek moo la jiitu, kuy dëggal yonente bi sallallahu alayhi wasallam rek moo la féete kaw. Waaw, mu mel na nag ca noona ñiy gëm, ñiy weddi. Waaye nag jàpp leen ne contexte boobu nag banqaas bu mag, banqaas bu rëy daa dinay bàbbeeku, daa dinay fàq ci garabu yéefër, ci garabu gu weddi, ndax ñu bëree bëri itam ci lañu duggee ci lislaam. Waaye da ngay gis ne itam kii di Abu Jahlin, bi muy jéem a weddi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak itam di jéem a wut lu ko gàccaal, lu ko rusloo, naan day woo waa Quraysh, baat ba mu utiliser rek ma nga cay yey boppam te yëgu ko. Ndax lu mu wax dane: yaa bani Kaab Ibnu Luay, hayya yaa bani Kaab Ibnu Luay, yéen ñi askanoo ci Kaab Ibnu Luay. Moom waxul Abdul Muttalib, waxul Hashim, waaye dafa dem ca Kaabu. Te Kaabu sooy wàññi maami yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy doon juróom ñaareelu maam. Waaw, mooy doon juróom ñaareelu maam. Kon ma nga mel ne kuy wax ci biiri waxam ne gëm naa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nangu naa ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam traversé na juróom-ñaari asamaan yi, ndax juróom-ñaareelu maamam la tudd. Maanaa nga xam ne ma ngay weddi, te la muy weddi amul sax terme yu mat yum ko weddee, ndax ca biir terme ya rek ma ngay dëggal la muy weddi te yëgu ko. Loola itam ci jàngat bu sew a sew a sew ci kimtaani Yàlla yi la, ndax Yàlla moom toujours rek day junj, day waxee ci symbolisme, liñ naan il parle en parabole, yàgg nañ leen koo wax. Kon nag mbokk yi, tukki baa ngoog, ah, jotaay bu mujj baa ngoog, waa Màkkaa ngoog, lislaama ngoog, chaîne YouTube bii di Yaatal Xeltu yi na ngoog, beneen chaîne bii di MDTV itam mi ngoog. Ñi ngi ñaanal ñépp jàmm, di ko sàkku ci ñépp, di balu ñépp xaq, di baal ñépp, di leen jaajëfal ci bàyyi xel gi, ndax kiy wax nag ki koy déglu rek kay mbokkam. Te gis nañ ni ngeen ñuy dégloo, ni ngeen di like, di aimer vidéo yi ak di commenter, loola lu rëy la ci ñun. Yàlla na leen Yàlla fay lu kawe njort, te Yàlla bind ko ci seen téerey jëf. Tabaarakallahu, di leen dénk chaîne bi, di sàkku ci yéen nag ngeen di ñuy jubbanti. Xam naa njuumte yi dinay bëri léeg-léeg, mais ngeen di ñuy jubbanti. Xam naa dinañ ci ñëwaat sax ci yooyu yëpp incha Allah, waaye ngir bañ ñu mu gudd rek, ñu ngi tàggu ñëpp fii, di leen jox dox daje ci yeneeni waxtaan ak yeneen jotaay incha Allahu rabbi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh.